Jërë ngeen jëf, mbokk internet yi ñuy topp ci seen site bi di thiesinfo.com. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, jaajëfal leen fi lépp fépp foo leen mën a nekk ci àdduna bi, rawatina ci biir réew mi. Tey ñi ngi fii ci Thiès, ci dixième village artisanat. Xam ngeen ni nag fii cas agression bu doy waar lañ fi nemmeeku samedi ci ngoon, daanaka diggante bi timis di waaj a jot. Benn xale bu dem ci benn arrêt Jakarta, ci xibaar yi nu am, daal di fa bëggoon a faagaagal benn borom moto. Ginnaaw nag ba mu am na sax ci xibaar yi ñu ni jël na moto bi ba daw, waaye dafa mujj daanu. Ba mu daanoo nag dafa sëmp ay xel, waaye fii la làkkatu woon, foog ni raw na fi. Ñii nag ñoo ko jàpp, ñii ñuy bëgg a laaj. Kii Talibé Traoré la, dina ñëw ci mbir mi. Geneen góor gi également, Pape Ndiaye, moom itam bokk na ci ñi nga xam ne ñoo ko téye ba ni ñu jébbale xale bi ñi nga xam ne ñoo yor wàllum yoon ci biir Thiès. Bala ñuy sori rek, mbokk yi, dañuy nuyu Serigne Pape. Ginnaaw bi ñu la nuyoo, jaajëfal la, dalal la ci Thiès Info. Mbir mi nan la demee?
Waaw, maa ngi leen di nuyu, maa ngi nuyu mbokk auditeurs u Thiès Info, di leen rafetlu si seen ñëw fii ak taxawaay bi. Bon, di leen wax ni fii suñu garage la, sama papa moo ko moom. Kii suma grand frère la, day doog a ñëw, Bécaye la tudd, Traoré. Donc kii Papa Ndiaye, ñun ñoo bokk nekk fii ak Elimane Faye mële. Donc il s'est trouvé que fii ak ki nga xamante ne mooy jigéen bi fi nekk suñu ginnaaw nii, ñoom ñoo fi dëkk ak borom këram. Ginnaaw Yàlla, ñun bu ñu fi nekkulee, suñu wàccee, ñoom ñooy wattu atelier bi. Yàlla dogal na nag lii ngeen def nii dafa am solo, parce que dixième actuellement dañu constaté ni insécurité bi dafa bari. Ci kaw loolu, guddi ak bëccëg day am ay agression yoo xamante ni daf fi faral di am. Ñun dañ fiy xëy di liggéey, mais dañ fiy wàcc, léeg-léeg ñu guddee fi. Donc ñun yii nii mën nañu dal sax. Ba tax na su yu mel ni amee, dañu war a jël lépp siwal ko nit ñi xam ne ak ñi nga xamante ne ñoo ñu ŋànk te ñu jiite ñu, ñu mën a taxaw ci suñu sécurité pour ñu dimbale ñu ba nga xamante ni yu mel ni dina wàññeeku. Moo tax vraiment ñu rafetlu yéen seen ñëw fii ak taxawaay bi. Bon, di leen xamal ne nag ñun cas bi nii la dalee suñu kaw. Bon, dañu toog parce que samedi la, vers les coups de 17 heures la gars yi dàq benn boy, mu daal di daw. Ndekete bi nga xamante ne da doon daw, moom dafa def njobbe. Mooy njobbe bi mooy dañ ne dafa doon agressé, yoroon na jaasi sax paraît-il. Mu yore jaasi bi, da ko dóor borom moto bi, récupérer moto bi, gars yi topp ko, mu daanu ak moto bi, bàyyi fa moto bi, daw. Il s'est trouvé que jaasi bi da ko sànni, mais dafa jaar ci mur bi nga xamante ne moo duggee par artisanat, tëb ñëw exilé wu ba làqatu, ñëw dugg fii ci biir kër gi nii. Bi mu duggee, comme am na benn néeg bu nekk fii ci ginnaaw néeg bi, palanteer bi tëjul woon, mu profité dugg ci néeg boobu làqatu, parce que néeg bi waa kër gi pratiquement ñoom duñ fa dugg sax lu bëri, guddi ba guddi lañ fay dugg. Donc ci la am possibilité toog fa ba ay vers 19 heures di waaj a jot, ci la benn xale bu jigéen bu dëkk ci kër gi wàcc ñëw pour dugg ci néeg bi, ñëw yem ci waa ji foofu. Bi mu yemee ci moom nag, waa ji ne ko na ko suturaal, bu mu ko génnee, parce que su ko génnee nit ñi ko toppoon dañ koy rey. Après ci la jaaxle nag, woote nit ñi ñëw. Kii taxaw sama ginnaaw ni, Pape Ndiaye mi moo ko jàpp. Bi mu ko jàppee, bon, à notre grande surprise sax, moom bi ñu ko jàppee fouillé ko, ñoo ngi fekk mu ngi jël benn arme blanche comme lu mel ni fourchette, mu dugaloon ko ci tubayam pour en cas xam naa ku ko jàpp wala dara mu mun la ko jam. Donc léegi bi ñu gisee loolu aussi, nit ñëpp ñëw, gis nga ñi ñëpp mënoon nañ fi nekk keroog ak ay xale yi fi nekkoon ci atelier bi, mënoon nañ ko dóor. Mais on s'est trouvé que loolu bu amee, après lépp suñu bopp lay mujjee dal. Comme ñun aussi dañuy nekk ay borom kër, yor suñu njaboot, am na yoo xamante ni bëgguñu mu continuer di wéy ci dëkk bi. Moo tax ñu ne nañ ko jël jébbal ko yoon. Donc man mii def naa ci jéego yooyu, parce que du ma fi nekk, sama frère yi ñoom ñëpp, Yàlla dafa def sax moom jour boobu neewu fi. Ilimaan mi def na ci ay tànk jéego yu rafet, Pam Ndiaye mi la même chose. Ñu bañ xale yi dóor leen, bañ ko gaañ, moo tax ñu ne nañ ko jël ñu jébbal ko police. Jël nañ ko nag ci même jour bi, samedi noonu, ay biñ jullee timis ba pare, yóbbul ko police. Donc ñun li ñu waroon def, je crois que def nañ ko. Wax leen aussi li nga xamante ni moom la ñu xam ci loolu. Waaw, parce que bi ñu koy yóbbu sax, ñun en personne xam nañ ni booy bi dafa naan ba nga xamante ni mënul sax wax normal, su waxee sàngara sa day xeeñ. Donc yooyu daal vraiment dafa xaw a metti, moo tax ñuy déplorer, ñu wax appel di ñaan daal nañ ñu dimbale secteur bi nga xamante ne mooy dixième, même Thiès sax la ñuy wax, nañ ñu dimbale ci sécurité bi daal, parce que yii moom vraiment yu kenn xamul la, parce que tey mun na dal ci njabootu ku ne. Di ñun ñi di wax ak yéen sax mën nañu génn ñu dóor ñu jaasi wala brique, parce que benn tout récemment rek am na kuñ fi dóor brique ba mu ñàkk bakkanam ci at yee passé ci buntu atelier bi nii. Loolu dafa aussi doy waar daal. Waaw, moom it Jakarta la yore woon, gars yi jël ko andi ko ba fii course, jël brique dóor ko. Ñun bu ñu xëyee dañoo ñëw, à notre grande surprise, fekk deret bi yëpp fees fi. Ndekete police ñëw na fii ci guddi gi ak yenn détails yëpp. Ñoom ñi fi nekk ci waa kër gi, ñi fi nekk di wattu atelier bi guddi, ñooñu mujjee xamal ni loolu moo fi am ci guddi googu. Waaw, du guleet, du guleet, du guleet. Yii bii sax dafa minime, mais bi fi njëkk a passé moo gën a garaaw, parce que kooku dañ ko dóor brique, mu perte de sang bu bëri, daw ba ci tali bi, daanu dee foofu. Loolu aussi beneen affaire la, voilà.
Bi ngeen ko jàppee, police dafa ñëw jël si ko?
Non, ñun ñoo ko yóbbu.
Parce que amuñu woon moyen.
Anam ngeen ko yóbbu?
Non, man maa ñëw wut ay boy ñu jàppale ma, parce que dafa bañoon dem. Ma ne leen kii mënul bañ a dem parce que mënuñoo të. Ma forcé ko, dugal ko ci oto bi. Bi ñu àndee, am ñu ma toogal ci ñaari côté porte oto bi, ñu escorté ko, ñu dem ak benn xaritam bu ne woon moom xam na ko, di ñaan njëkk pour ñu bàyyi ko. Ma ne ko du ma ko bàyyi parce que mënuñu jàpp ku mel nii di ko bàyyi, parce que kii danger la ci société bi. Voilà, waaw, waa Thiès la, paraît-il mi ngi dëkk fii dixième aussi. Xam nga dixième, ku dëkk ci biir dixième di def yu mel noonu aussi, loolu dafay doy waar. Loolu moo tax.
Est-ce que réellement kon jafe-jafe bi nga xam ne nangoo na moto bi ak fi mu ko nangoo, proximité bi mu dëkk, est-ce que nekkul woon xëy na benn vengeance wala dara am?
Bon, loolu moom mënuñu ci wax parce que wóoruñu. Xam nga ñun aussi.
Benn problème bu mu am moo.
Waaw, loolu laay wax, ñun yooyu yëpp wóoruñu, mais li ñu xam te wér daal mooy booy bi daal, biñ koy jàpp moom nekkul, te yoroon na benn fourchette ci biir tubayam, parce que nee nañ ñu jaasi la yoroon, ñi mu romb di daw, parce que moom sac bi mu yoroon sax defoon ci ay carte d'identité ak passeport, parce que am na passeport. Man maa ko récupéré ci atelier mécanicien yi fii ci ginnaaw. Donc ñoom après ma jox ko, ma ne ko nañ dem, comme da ngay dem police, téye say bagage, su ñu demee ba foofu laa yaa xam noonu gérer seen problème, mais yow moom li ñu warloog yow mooy jël la yóbbu la police. Waaw, loolu la ñuy def.
Jotoo amaat xibaar ci police?
Non, jotuma ko. Loolu moom wax dëgg Yàlla, bi ma leen ko joxee laa pare dem doxi samay soxla. Je crois que ñoom danañ def seen liggéey parce que ñoom a gën a xarañ ci loolu. Loolu la quoi.
Ban appel na ngay indi ngir nag
Waaw, mooy Li may andi daal mooy li nga xamante ni ñoo fi taxaw ñii ñëpp, loolu lañ fi taxawee, mooy dañu bëgg sécurité bi ñu taxaw ci.
quartier résidentiel la.
Waaw, nañ ci taxaw. Suñ ci taxawee daal dinañ ñu dimbale ñun au moins, ñun ñi nga xamante ne ñoo ngi xëy fii di wàcc, heure bu ne lañ fi jugee, suñu njaboot yi nga xamante ne aussi ñoo ngi fi dëkk, parce que ñi fi dëkk tey suñu njaboot lañu. Waaw, ñun ñoo leen fi dëj. Tey bu fekkee ne guddi jot na, ñoom mënuñu génn sax seen buntu kër aussi, loolu insécurité la boo xamante ne bu ñu ci dimbalewul lu doy waar lay doon. Waaw, vraiment yooyu daal la ñuy ñaan pour ñu dimbale ñu. En global daal, Thiès yëpp nañ ñu ci dimbale ci sécurité, parce que lii ëpp na loxo, kenn xamul lu waay war a mën a dundee fu mu toll nii, doy na waar.
Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf.
Xam naa ñu jël grand pape bi nga xam ne moo jàpp sëñ bi.
Xanaa di leen nuyu rek, di leen sant, di leen gërëm. Bon, liñ ciy wax bariwul parce que taalibe bi wax na lépp daanaka. Bon, dixième moom gis nañ ni insécurité bi daal doy na war, parce que doo toog 2 jours, 3 jours yoo fi déggul agression. Waaw, parce que la fois passée rek, même pas une semaine, am na booy bu ñu dóor jaasi fii. Jéen yi moo ko expliqué, jël jakartaam yóbbu ko. Kon yooyu moom du fi gan, dafiy am lu bare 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 bare. Bon, ñu fi liggéey nag, parce que ba dama ne sama benn waay barki dem, man damaa war sax di yor jaasi di ko def sama biir mbubb, parce que da ngay wàcc. Non si wóorut. Yow mën nga yéeg si jakarta, fekk jakarta bi nga yéeg borom agresseur la, te doo ci xam dara. Waaw, yooyu yëpp dafay am. Waaw, bon, ñun daal sécurité bi daal vraiment buñ ko amoon daal moo ñu gënal quoi.
Mais ginnaaw yaa jàpp xale bi, ban anam?
Waaw, non, dama ko tiital rek. Dama toog fii di liggéey, mu bëgg a jaar fii, ma jël marto ni ko boo yëngatoo ma dóor la ko. Waaw, mu xool xool xam ni mu amul pexe, mun ma dimbali ma, boo ma dimbalul dañ may rey. Ma ne mu ne ma ci yow laay liggéey, da nga may dimbali. Commencé ma baab, ma xaw ko yërëm. Bon, mu xool mu yor na portable, mais bi fi ñu wër nii booy jël nañ portable, moo xam kan moo ko jël. Waaw, yoroon na portable. Bi ma yëkkatee mbuum mi, ma gis benn fourchette, ma xam ne booy bi bandi la.
Kon boo fekk mu génn néeg bi mu
Waaw, fi taxaw nii mi ngi ak benn fourchette bu mu yor, xam naa kooku pour maanaam bu kiyee rek mën a xaaj dem.
Jotoo ko laaj lan moo waral?
Non, moom daal nee na drogue ko sonal quoi, drogue. Moom nee na, moom wax na boppam, moom nee na drogue moo ko sonal. Waaw, day mandi, nee na sax agressé wul, da doon tox yàmba moo tax mu daw, mais yooyu yëpp ay wax la rek, agression moo tax mu daw. Waaw, bu ko defee daal, bon, ñu ngi leen di sant di leen gërëm, waaw, si seen biir liggéey. Yàlla na Yàlla barkeel, yokk lépp, waaw.
Bon, souvent ci ay cérémonie lañ gën a bëgg dem que ni ay yenn obstacles yu am yu mel nii. Bon, fii dañu nekk ci zone industrielle, parce que vraiment mun nga compter ñaata nit, ñaata kër ñoo fi am. Li des yëpp ay barabu liggéeyukaay la. Su wàcc jotee ñëpp dañuy dem. Comme ni ko talibé waxee, loolu moom moo am, c'est-à-dire doo toog benn laps de temps boo xam ne doo gis ni agression am na fi wala doo dégg dara. Am na koo xam ne aussi maa ko jàpp fii. Booy boobu dama ko gis muy dawal benn pneu bu ñu gonflé. Ma laaj ko pneu bi day jaay, ah jàmm jeex na, mu tàkk sama kaw nii ngeen di def, ma xam ni ki jubul. Ci loolu la ñuy xaw a xëccante ba mu yóbbu ko commissariat. Moom aussi noonu la demee. Bon, beneen bi ci topp mooy ñun dañu am problème, parce que déjà dañu commencé sax bàyyi li ñu doon def, nekk ci beneen liggéey. Beneen liggéey bi mooy lan? Commencé di veiller, jéem a gérer sécurité secteur bi, te loolu du suñu domaine.
Jàpp ngeen ni doyul?
Non, doyul, parce que loolu moom moo tax ñuy def loolu, parce que da ngay wàcc, war a wàcc 18 heures ou plus tard 19 heures nga ñibbi, mais mënoo ko def, parce que dafa am ñoo xam ne yéen a dëkk, parce que ñun dañuy wax ni si mooy suñu seconde famille quoi.
Ñun la ñuy yendool, ñoom la ñuy toogal ba yenn heures yi ñu war a ñibbi. Mais di nga ñeewantal teel a ñibbi, bàyyi kër yoo xam ne ay jigéen ñoo fa nekk, ay xale ñoo fa nekk, seen borom kër yi dañuy dem liggéeyi. Am na ci kër yoo xam ne seen borom kër yi dañuy dem garder ji guddi gi, nga bëgg leen bàyyi ñoom noonu, du am sécurité. Ñu dañuy obligé nekk fi ba ay 20 heures, 21 heures, ñu soog a ñibbi, rien que pour jéem a protéger leen tuuti quoi, ba bu ñu doxee seen soxla ba nga xam ne bëggatuñu génn, ñu soog leen bàyyi foofu, ñu dem ñibbi. Mais loolu léegi ñun dañu am benn problème boo xam ne moom laay soulever toujours. Da ngay imaginer ñun ay ouvrier lañu, lu ñu war ñu ngi koy jéem a def. Non seulement dinaa def benn parenthèse, mooy naka la ñu war a def ak état ñun d'abord, parce que ñun booy boo xam ne réussirul école, mënul jàng alxuraan, garage la jëm. Su ñëwee, yow yaa koy jàngal métier. Doo yem ci jàngal métier bi, xale bi da nga koy jox ndékki, di ko jox añ, di ko jox paas. Événement bu ñëwee, fête wala quelque chose comme ça, nga jëndal ko yére wala dara. Te amul benn reconnaissance bu état di reconnaître li ngay liggéey. Élève bi dem école am bac wala BFEM wala yooyu wala licence, mooy beneen booy bi nekk jàng métier ba am diplôme am, léegi day dem liggéeyal boppam. Et puis yaay créer sa adversaire potentiel, parce que da ngay liggéey ak xale, da ngay jàngal xale bi métier ba mu mokkal, nga ne: "Ah, Bécaye mii de daf ma doon indil liggéey, léegi xaar ma yóbbu fa booy bi." Te loolu état du jéem a reconnaître dara ci li ngay def. C'est pas xaw ma ñun dañ leen jegewul wala ñun dañu bokkul ci affaire yi. Loolu moo tax nag gars yi nga gis fii yëpp nag ñu ngi commencé formaliser seen bopp, ñu ngi am ñu ne yaa ñu ngi am registre de commerce et cetera. Li ñu war a am daal ñu ngi koy am. Bon, léegi suñu bëggee boole loolu ak gérer sécurité bi fii ak yenn boy yi nga xam ne dañu naroon a yàqu, ñu jëm leen a récupérer, dugal leen ci atelier bi, dafay metti. Il faut am benn bu échappé kon, parce que suñu spécialiste mooy jël xale, def ci moom xam-xam, tàggat ko, jubal ko, gëmloo ko boppam. Boo ci bëggee boole nag di wër entourage bi, di xool quelque part ay boy yi fan la ñuy nekk, la ñuy def, loo ci mënti dégg d'une manière globale mooy insécurité dixième la yem. Parce que wax naa la léegi ne la zone industrielle la. Zone industrielle, lu ñu ci xam mooy à partir de 18 heures nit ñi dañuy ñibbi. Parce que dafa wéet, parce que non seulement dafa wéet, wéetaay bi mooy bu ouvrier yi wàccee, pour nga gis nit bariwul. Souvent da ngay dégg nit jël Jakarta ni ko bërëb sàngam laa jëm, indi ko côté bi. Mais soo ñëwee da ngay libre, parce que mun nga toog fa benn 20, 30 minutes, kenn du la romb. Parce que boo xoolee ay ISM moo ñu wër, ay UFR santé, corps de la paix, yooyu ñoo fi nekk, ay centre sauvegarde. Parce que nekkul foo xam ni quartier bu populaire la. Fii nii zone industrielle la. Léegi gars yi il faut ñuy def patrouille côté bii, di fi jaar, di fi jaar. Bu ñu tàmmee di fi jaar, di fi jaar, ba ñu leen di gis ni fekkat vraiment police dafay jaar souvent, des fois gendarmerie dafay aw, kon booy dinañ xaw a moytu tuuti. Mais da ngay toog presque ay 2 semaines, 3 semaines, boo gisee oto bu xaw a am gyrophare sax, mooy jóge nañu tribunal jëm dixième prison ba. Loolu ngay gis benn oto boo xam ne sax gars yi dinañ bàyyi xel que ni fii kat war na mën a gën a am sécurité. Bon, may wax nag sécurité bi ñuy def pour am prison bi am sécurité, dañ ci war a boole côté bi. Secteur bi yëpp dafa war a am sécurité, parce que non seulement fële bu ñu xoolee woon ba kenn échappé fa sax, ci biir kër yi la jëm.
Mais lu jëm ci lu ci ba tey ci cadre agression bi, ndax mësu leen a am benn bis ci seen barab yi ngeen fi bàyyi, muy atelier yi, ñu toj ko wala jël seen alal?
Waaw, gaare naa fi ñaari camion, ay ñaari camion. Gars yi dañ ñëw dindi phare yi, te kooku sàcc bu mën li muy def la. Ñaari oto yëpp dafa dindi seeni phare. Faisceau yi nga xam ne moom mooy yore courant bi yëpp, électricité bi yëpp, dañ koy dagg souvent. Ñun dañuy am problème peu, surtout événement boo toogee dañuy obligé màggal sax dina am kenn ku fi nekk. Tabaski il faut kenn doxantu fi ngoon si ñëw, parce que sinon da ngay après da ngay gis lu la metti, doo xam foo koy jooyee. Dañu def un peu partout déclaration, mais finalement comme ki ñu jàpp barki démb, ay nit lañu aussi, te dëkk bi dañu jàpp ni état de droit la ñu nekk quoi. Bëgguñu fajal suñu bopp, bëgguñu def naka loo xam ni après dañuy dal suñu kaw. Finalement da ngay obligé rek jël yóbbu police, mais après ndax dina am suivi? Ñun loolu mooy suñu problème. Te fii vraiment wax naa la sànq ne la booy bu réussirul école, réussirul daara, day ñëw si atelier bi. Man wóor na ma ni booy yu ñooñ di agressé, booy leen ëpp fit ñoo nekk ci atelier yi. Parce que boo xoolee sax mën nga def jàngat sa bopp, boo déggee manifestation yi am ci dëkk bi, mosoo gis garage bu gars yi dugg, xam nañ ñu leen gën a pare ñoo fa nekk. Mais heureusement que bi ñu amee ay mag yu dal, mun leen jël, cadre leen, fexe ba du ñu dugg ci lu seen yoon nekkul. Et puis yenn détails yi bu amee, ñun ñëw taxaw jéem leen a apaiser, jël booy bi yóbbu ko. Sinon kon beneen affaire la ñuy wax vraiment. Et puis taalibe def na ci liggéey bu am solo aussi, parce que même man aussi li may wax nii mooy dem naa ba benn instant dama ko ne: est-ce que tamit doo bàyyi booy mu dem quoi?
Parce que booy moom bi mu koy.
Mais noo leen mën a xeexee
Non, c'est-à-dire xam nga lu tax ñu bàyyi ko, lu tax ma ne ñu bàyyi ko mu dem, parce que mooy li may bañ moom bi mu demee, xam na ni booy bi bi ñu ko daanee léegi matul 3 mois, mu continué waat def nii. C'est-à-dire problème yi aussi dafa départ. Booy bi dafa defoon kaso. Bi mu demee foofu lañ ko ne yow defeere wuñ la même pas 3 mois, ñaata weer nga def? Mu ne def na fa 3 mois. Après mu ne dafa nekk sursis. Xam nga ñooñu aussi da finalement da nga naan yow est-ce que li ngay def jar na ko quoi? Da ngay xeex dara, yóbbu ko fi nga yaakaar ne fa lañ ko war a fajee, après nga jékki-jékki gisaat kooku mu romb la nii. Finalement doo xam lan moo xew. Problème bi ñu am, bon, damay wax Sénégal gépp la, parce que problème yi ci biir kër yi la démarré, parce que ñiy def problème yi ci biti, ñiy def problème yi un peu partout, ci biir kër lañ jógee. Léegi lan mooy suñu problème ñun Sénégalais yi? Ñan lan mooy suñu problème? En tout cas man tiit naa ci jeunesse bi quoi, parce que li tax ma tiit si koo ci dégg day wax ne non, dañoo war a changer, dañu war a def lii, te booy boo leen yóbboo ci yenn barabu liggéeyukaay yi, bugguma tudd tur quoi, ñoom ñooy sàcc bagage yi foofu di ko génnee ci biti. Kooku day dem en faillite. Nga yóbbu leen ci beneen place, ñu def naka su dul noonu, mu nekk sa jarbaat wala sa rak, nga ne xaaral ma jënd ko Jakarta mu dawal am dara, muy këf ay téléphone, di këf ay greffage. Finalement jeunesse bi ñoo jaar à côté. Ñooñu la ñu war a fexe nu ñu leen redressé, jëm leen tegaat. Su fekkee ñoom dañu jàll, su fekkee ñoom dañu pourri nañu, kenn mënatu leen defar, ñu veillé ci xale yu ndaw yi.
Ñu daanele ci sécurité bi, nan la ñuy def ngir mu gën a ñoŋ fii ci dixième?
Bon, ni ñu an, bon, jàpp naa ni peut-être poste police yi sorewuñ ñu de trop. Waroon nañu di def patrouille à chaque fois, des fois ñu jaar fi, gars yi di gis ni fii kat ñoo ngi koy surveiller. Mais bu fekkee aussi saay-saay li muy bëgg mooy lu wéet pratiquement, bu fekkee gisul dara loo xam ne daf koy xaw a tiital wala lu muy moytu rek, day def lu ko neex. Bon, bu ñu mënoon daal souvent des fois, wala même ni may gis man, lan mooy sans problème, manifestation bu amee wala dëkk bi yëngu, chaque 100 mètres wala 200 mètres da ngay gis gars yi monter foofu taxaw. Léegi est-ce que loolu warul mën a continuer tamit? Parce que bu fekkee ñoom ñoo yor suñu kaaraange, souvent war nañu mën di jege, même bu doon bu ñu koy def benn benn yoon ci weer bi, am quelques gars yu ñëw monter ci benn endroit, ñu xam ne fii kat gars yi dañ fi taxaw rien que pour xool agresseur wala xool insécurité la ñuy daw quoi. Mais loolu dinañu dimbali aussi. Mais bu fekkee balaa ngay indi ay kii rek, gars yi moom foog dëkk bi lakk, loolu kenn bëggu ko. Sant nañ leen bu baax aussi, jërë ngeen jëf.
Mbooloo bi, maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Waaw, ñun daal ñoo ngi ñaan lu ndimbal, maanaam lépp daal su amee sécurité daal moo ñu gën a, ndax damaa njaboot. Waaw, suñu doom yu sew daal laa yore. Waaw, te doole moom bariwul. Waaw, maa ngi ñaan sakku ndimbal nag, mboolem mbokku jullit, su ngeen ci mënee def sécurité daal, maa ngi ñaan ndimbal. Waaw, jërë ngeen jëf, Yàlla na leen Yàlla fay.